Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi nuyu kilifa yu baax yi fi teew, tàmbalee ko ci njabootuk Serigne Touba Cheikhul Khadim ak njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Di santaat bu baax ci jotaay bii ñuy fàttaliku julli gi nga xam ne ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba julli woon na ko ci géej gi. Waaye cër bu duun bii ngeen jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ bi sant na ci, njaboot gi sant nañ ci. Noo ngi ziar kilifa yu baax yi fi teew yépp, tàmbale ko ci sëriñ Cheikh Assou Ndiaye mi nga xam ne moo fi jóge léegi te bàyyi fi njabootam gii ak rakkam gu baax gii. Ndax sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda di maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko yebal ci bis bi. Te bis bi bis bu sëriñ bi fonk la. Te loolu am naa ci lu ma xam. Te loolu umput soxna Sooda Xuma mii toog ak sëriñ Youssou Diop mii. Bis bii keroog bi sëriñ bi jox ndigal sëriñ Cheikh Assou Ndiaye, daf koo woolu ba mu ñëw ci biir këram, mu ne ko damaa bëgg nga teewal ma ci bis bi. Booba kilifaam yépp a ngi toog, tàmbale ko sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng ak njabootu Cheikh Modou Moustapha Fall gépp. Nam ko daa defee ci jamonoy sëriñ Modou Aminta Fall ba tey dara du soppiku, ndax seen maam Cheikh Ibra ne luy gën dëkku ci yoon wi. Moo tax cër bi ngeen jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bëgg nañ ci, te mi ngi tàmbalee ci ki ko fi nekkal mu sëriñ Amdi Fall Modou Mbend. Waaye gannaaw ziar yooyu ñuy ziar nag sëriñ Cheikh Assou Ndiaye, ziar yëpp dañ koy teg ci loxol rakkam ju baax ji muy sëriñ Saliou Fall, di doomi Cheikh Modou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Baye bi Mouridina. Moo kii fi bàyyi ko léegi di sëriñ Cheikh Assou Ndiaye ñoo bokk wenn wayjur. Doomam ju baax jii toog sëriñ Cheikh Bintou Fall, Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar mooy wayjuram. Kon su ngeen doon diir mën a jam ngeen, ndax njabootu Cheikh Ibrahima Fall ñëpp teew nañ. Yemul ci ñi sant Fall rek di wuyoo Fall, waaye ñi nga xam ne ñoo àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall ca Gànjol wala ca Ndar ca yoon wu njëkk wa ba ni Cheikh Ibrahima di wàcce di dem, bàyyi leen ak Cheikh Modou Moustapha Fall, bàyyi leen ak njaboot gi, kenn desul. Bu ma tuddee ñaar ñii danañ yóbbaale ñëpp, ñaar ñii dend. Maam Cheikh Ibrahima Dieng mii waa kër Cheikh Babacar Dieng la, mooy waajuram. Baye Malick Sarr mee toog, Baye Modou Sarr matt mi tarbiye maam Cheikh Fall ci gébb daa indi matt ma mooy baayam. Te Cheikh Ibra nee woon na jur ba fi ak gërëm ba fi rek a fi ne. Kiñ jur ba fi war naa fexe ba dégg kiñ gërëm ba fi, waaye kiñ gërëm ba fi war naa fexe ba dégg kiñ jur ba fi. Kon ñiñ jur ba fee ngi fi, ñiñ gërëm ba fee ngi fi. Kon bis bi kenn manquéwul, ñëpp ñëw nañ. Sëriñ Youssou Diop mii di jëw ni daayira Hizbut Tarqiyyah, waaye di jàmbaar joo xam ne léegi la ko sëriñ Cheikh Assou Ndiaye di wax na ko noo ngi lay bàyyi xel, noo ngi lay bége, noo ngi lay jaajëfal, noo ngi rafetlu liggéey bi. Danaa la wax loo xam ne fii noonu mu la ko waxee, mbooleem ku bokk ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall amel na la jaajëf, ndax seenub liggéey yoonu murid yëpp, njabootu Cheikh Ibrahima Fall gii xam nañ, gis nañ, am nañ yéene ak passéef ak pas-pas ci seenub joxoñ, ndax xam nañ ne da ngeen a dégg maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina, te la ñu Cheikh Ibrahima Fall waxoon rek ci ngeen teg seen tànk. Daa waxoon ne jamono ngi ñëw doom dana lëndëm lool, Cheikh Ibrahima ko waxoon de. Maam Cheikh nee na waaye su boobaa li ma leen di digal mooy sex ci ndigal tey bàyyi tere, tey jàngi xasaay di sëñ Bamba yi te toog ci seen kër, te fu doomi sëñ Bamba aw ngeen aw fa, ndax doomi sëñ Bamba lu mu gàtt gàtt xam-xam Cheikh Ibra ne xam lu yor jamono, foofu ngeen teg seen tànk. Kon la Cheikh Ibra waxoon ci ngeen di dox. Kon jaa ngeen jëf. Sunu waajur bu baax wii di Soxna Soodu Xuma nag te jiite liggéey bii, di jàmbaar lool joo xam ne naka jekk bés bu yàlla sàkk liggéeyu kuréel gii addi yaa ngi fi bàyyi ko di ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, ma teewee man ma fekkee ca sëriñ Modou Aminta ba ci sëriñ Cheikh jëm ba ci sëñ Amdi Fall Modou Mbenda. Bés bu yàlla sàkk addi yaa ngi bàyyi ko fii ñu ñëw ci ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall na ko waa kuréelu julli géej gi Ñoo yónnee addiya ji ngir jox ko Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Loolu maa ko fekke, du ma ne kenn nee na ma. Kon liggéey bii ngeen di liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim te sédd ci maam Cheikh Ibrahima Fall cër bu yaatu, njabootuk Cheikh Ibrahima Fall bég nañ ci, taalibe yëpp bég nañ ci. Jaajëf nag, Cheikh Ibrahima nee woon na gàtt na, waaye ku jëfu dara doo ko dégg.
Dëgg la.
Waaye rek jotaay bii Baye Ibra dafa am xar kanam bu feeñ. Jërëjëf sëñ Maam Mor Mbaye, di la siyaar bu baax tey siyaar gan gi, ndax jëmm ji toog
muy sëñ Saliou
fii ci Ndakaaru, xam nañ liggéey bi muy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, te kenn doo nga dox diggante ma Cheikh Ibra muy Cheikh Modou Moustapha Fall, te kooko njëkk a wuutu maam Cheikh Ibrahima Fall te 57 ans rek la dund, ndax 1893 la gane jamono. Siiw na lool ci Tasineer la gane jamono, siiw na de, waaye 1950 la fi jógee ca Touba Fall, kon 57 ans la dund. Serigne Cheikh Bintu mii toog, way juróom bu baax wa Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar, Serigne Moudou Moustapha Fall way juru jëmm ji lañ ko dippe, moo ma ko wax, sëñ Modou Ablaye moo ma ko wax. Kon dafay mel ne liggéey bi suñ xoolee ci jëmm yi teew rek dañuy xam bu wér ci ne Cheikh Ibra Fall mi ngeen di dàkk, bu ngeen doon diir mën a jam ngeen, ndax jotaay bii ngeen am riis na lool ci ku ko xam, ku ko xam dëgg-dëgg xam ñi teew ñooy ñan ak lan lañ doon ci maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Tukki bii nga xam ne bërki dem moo njaay ñu ngi ciy door a génn, bis bu màgg bu tedd bii ñu doon fàttaliku tey jii, ñu dikk ci julli géej gii bi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di dem, Cheikh Ibrahima ko gunge. Bi Cheikh Ahmadou Bamba di dellu si, Cheikh Ibrahima ko gàttandu. Moo tax mu ne ko woon maa gëm sëg dem, gëm sëg dellu si balay sa. Koroog bi Cheikh sëriñ ku tedd ki di bàyyi ko Ndar di ñëw Ndakaaru, Ndar la bàyyi maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Waaye bi sëñ bi demee ba war a dem, Cheikh Ibrahima ñëw na fii Ndakaaru. Diir bi sëñ bi nekk ci géej gi yëpp, yitteem yëpp mooy sancal ko ay kër, ndax fu mu wàccee lu mu gudd gudd du tumbaranke fu mu wàcc. Loolu moo war a kër gi ci Lambinaas. Serigne Cheikh Bintu mii am na bis bu mag bu mag bu muy defal di fàttaliku Lambinaas fii ci Masaliku Jinaan, te Lambinaas Cheikh Ibrahima ko jënd muy suufu boppam te njëkku fa, parce que fii ñuy wax rival mi ci Ndakaaru, ñu koy wax yàq jëf ca turu njëkk ya, fa la njëkk a jëndal kër maam Cheikh Ibrahima Fall ku tedd ki. Ba mu ñëwee di ko sanc laaj kër dëkk bi nu mu tudd, quartier bi, ñu ne ko yàq jëf, mun a nañ randu fu jëf di yàqu Ibra Fall du fa dëkk. Mooy rival mi tey. Waaw, mu door a dem jëndi fii ci Lambinaas, gunge ko bi nga xam ne ku tedd ki mi ngi dellu si itam 11 novembre 1902, du yàgg dara ñu di ko fàttaliku fii ci port bi, ci la Cheikh Ahmadou Bamba wàcc fii. Cheikh Ibra Fall ko gàttandu, te booba Cheikh Ibra ngi desoon Ndar. Lépp lu mu xam ci tey sëñ bi ak lépp lu mu jàpp ne sëñ bëgg na ko, Cheikh Ibra teel ko sëriñ bi fii ba sëñ bi dem, ba sëñ bi dellu si. Cheikh Ibra gàttandu ko fii, teg ko fii ci gannaawam, daw ak moom Lambinaas, ganale ko fa, sëriñ bi door fay jóge dem. Te booba fekk na Cheikh Ibra lu ne dégg na ko te taxu koo xàcc, taxut mu deltu gannaaw. Moo tax cër bi yelloo na ko lool. Yoonu murit, yoon wi, ndam loo fi gis rek Cheikh Ibra ko moom, ndax bu esegoon Cheikh Ibra la ñuy joxeñ. Kon bu ndam ñëwee koo koy jox? Dama ne bu esegoon Cheikh Ibra la ñuy joxeñ laa wax, bu ndam ñëwee koo koy jox? Ndax keroog bam sëñ Tuubaa demee ci géej gi, lu ne dégg na ko, Cheikh Ibra waxal boppam ne lu dul Ibra Fall wasin na bii dégg naa ko, te bëggoon du wasin nu waxal ma ko. Lañ ko njëkk a wax mooy lu ko dal yaa ko teg, ndax yaa ko topp di ko jay, di ko jay, di ko jay ba tubaab yi jàpp ko yóbbu. Tubaab ku mu jàpp doo dellu si. Léegi nag Ibra Fall ñàkk nga ko, ñàkk na ko, te nga dellu say bokk, xanaa away bokk. Jay nga koo jayee jayee jay ba tubaab bi da ko coppat yóbbu, léegi nag ñàkk nga ko, ñàkk nan. Cheikh Ibra nee ma muñ rek. Nee sëñ Tuubaa dem ci tukki bi ba delsi, neen ñu ne ma lu ko dal yaa ko teg, lii lépp yow a. Nee ndekete tuuma ja day gën a metti, Ndax bi Sëñ Tuubaa ñibbisee sant ko mook borom Gaawaan lal yañ doon yóbbu Daaru Marnaan gee, loola tax ñu ne kalaame ko ci njaareem ne ay fital la yor. Ñu ngi koy waxtaane démb. Bur suñ ko mëndoo fen taxaw seereel ko foofu. Doyu ca mu rocceeku ci guddi gi dem Daaru Marnaan gisee ak sëñ bi wax ko li tubaab yi nar dellusiwaat, jël mantoom teg ci taabal ak suufu siin na su fekkee ne wisit ngeen Daaru Marnaan fekk fa ay ngànnaay rey leen ma jël suufu siin, waaye sëriñ bay ma gis ca Mbàkke amu jotu xeex. Tuuma yooyu toppaat na Cheikh Ibra Fall, ñu ne ko lu ko dal yàqu teg. Sëñ Touba dem ci géej, dem jóge fa, dem da jóge Daaru Marnaan 1903 mu dem Gànnaar, 1907 mu jóge fa ñëw Thiéyène Jolof, 1912 sëñ Touba ñëw Njaaréem wàcc résidence. Boobu amul kër Njaaréem de. Kii toog jëmm ji toog maamam ji jur ndeyam muy Yéeli Manel Fall, moo jur soxna Aminta Fall. Yéeli mooy waajuram wu jigéen sëñ Saliou Fall mii. Yéeli la tubaab yi woolu na ko dama bëggoon, dañoo bëggoon nga wutal sëñ bi néegi ñax ndax nee du dëkk ci néegi tabax. Yéeli dem kër Baye Laay Gay. Li may wax ko xam histoire xam nga ko. Baye Laay ak Yéeli ñoo semp seeni néeg sampal ko ku tedd ki. Sëñ Tuubaa dëkk na fa at ak nangam door a dem sañ ci kër gu mag. Kon ba muy sañ ci kër gu mag suuf sa ku ñuy wax may sa njaaye ko moom doon ko jaay, sëriñ bi gis ko jënd ko le 22 mai 1917. Maa teg sama bët, sëñ Sidi Naar Jenn ma ko woon. May sa njaaye signé, tubaab beneen témoin signé, sëñ Issa Diène signé ci turu sëñ Tuubaa. Sëñ Sidi Naar Jenn moo ma ko woon na ma lii ci sama bàyyi laa ko jëlee ci sama maam sëñ Baara Jenn. Ma gis signature ya, titre foncier kër gu mag. Sëriñ bi ci boppam daa di waajalaat kon ba nga xam ne tukki ba mat na nag, nga xam ne ñëw na njaareem nag. Cheikh Ibra laay waxal de, nee na ma dégg bis ku sikkar ba mu yàgg ci biir kër gu mag, mais am na ku ca tonn na ma faa lii lépp yow a man a ah ndekete Yàlla nii la mel. Kon aw xas dina mujj doon aw tagga. Waaw sëñ Yuusu, lii lépp yow yi démb ja aw xas la woon, waaye lii lépp yow yi tey aw tagg la. Moo tax nga gis gaa yi di sikkar bu seen yaram di tàng ñuy njàmbaas buñ te ñàkk, ndax xam nañ li xew te xam li xew yombul. Naan ko yaa di saabu ngëneel fal gàkk jaaxul la, yaa ma doy dafa tiis falal ñu góor ñu ñibbi. Am na ko ma ne sama baay nee na ma toog naa fi Seex Ibra am kuy sikkar ba mu yàgg na ko sañ nga ñoo jàpp jaay mbaa nga yeew ñi sax dañuy maye. Seera Fall na gis na hee hee doom wax na dëgg de, damaa liggéeyal asgor ba mu fayee ma leen. Waaw, damaa liggéeyal asgor ba mu fayee ma leen. Kon Seex Ibra li mu am da ko jënd, kenn mayu ko ko. Te ku ñaan ñàkk seen maam ne boo jëndee am. Dafa jaayante ndax bi muy bàyyi ko ci bokkam.
Ah.
Jërëjëf Fall.
Serigne Saliou Fall ah.
Nan toppandoo sëñ Saliou.
Nee na nañ toppandoo Serigne Saliou Fall. E jox leen ko waaye li jar na ko de. Cey bu doon sooraanoo tey.
Waaw.
Eh ana soxna yi. La ilaha illallah.
Jërëjëf Fall.
Mamor. Ah. Waaw, soxna Mame Mariam Mbacke nga noonu toog. Dama nuyu ko.
Jërëjëf. Ok Fall.
Monsieur.
Da ngaa wax ne dafa am njëg jënd. Taalif boobee ma taalifoon, maa nga cay wax naan maye kat yorul njaay, leble it yorul njaay, able it yorul njaay, wutil njëg ba am njaay, jënd gën ci am njaay, moo gën it ci ki jaay. Kon waxtaan wi damay bañ mu xaabaabal. Li nga wax dëgg la, waaye ñaar ñi seen jataay da ngaa wax ne dégg nga dañ koo duppee sëriñ Modou Moustapha Fall. Damay reprendre loolu. Sëriñ Modou Moustapha Fall ci sañ-sañam moo ñëw, dégg nga maam, tudd ko boppam.
De jeexam sax déggal nee na sëñ Modou Moustapha Fall ci sañ-sañam moo ñëw tudd Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar, tudde ko boppam. Waaw, Modou Moustapha Fall muy Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar. Jërëjëf sëñ Youssou. Seen maam Cheikh Ibra daa jënd ndax yoon wi ba Cheikh Ibra ñëw Mbàkke Kajoor fekk sëriñ bi ciy bokkam, fekk fa mbooloo njëkku fa de, fekk na fa lu mat fanweer ak lu topp. Waaye Cheikh Ibra nag neewoon na góor gi ñuy wax Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi ca ngaay, njëkkuma kër sëñ Bamba doom, waaye lu fa baax maa ko njëkk. Te yoon wi ku fi bëgg a jariñu Cheikh Ibra ngay roy.
Yoon wi ku fi bëgg a jariñu Cheikh Ibra ngay roy. Te yi xew nii ba fu ñuy xëyale ku tedd ki gontul fa Cheikh Ibra Fall lu ko may fii biir réew mi ak bitim réew a ci yam. Fu ñu xëyale Sëñ Tuubaa gontul Cheikh Ibra, ñu ngi nii ci ngont mi. Foo tuddee Sëñ Tuubaa teg ci Cheikh Ibra Fall lu ko may. Fu ñu yëkkatee xasida ba pare nañ ci kuréel zikar lu ko may. Koo dendaleeg photo ku mën a doon laay wax, boo yàggee wër ñu la kii kum ba mu de Cheikh Ibra Fall lu ko may. Ku ñaan ñàkk boo jëndee am, seen maam daa jënd. Waaw, moo taxoon mboolem doomi soxna yeeg doomi buur yëpp toppoon ko. Serigne Saliou mii toog maamam muy Yéli Manel Fall moo jël doomam jox sëñ Modou Moustapha Fall. Te loolu Lat Joor Cheikh Ibra dencoon na doomam, Guédel Mbodj Cheikh Ibra dencoon na doomam, Mbaar Joor Siga Cheikh Ibra dencoon na doomam, Jéeri Joor Ndeela joxoon na ko jarbaatam, Ñoxo Mboore Màngara jox na ko jarbaatam. Kon parce que mënuñu koo jaay dara, ndax Damel dee calaw mooy maam Seyni bu Njaayee ndeyam ci doomi soxna. Boo demoon tey njare wàq yëpp, njare yëpp, njare xorondoom ak njare kër saaleeg njare wàqeek njare goo ci dem taalu jàngu yaa nga fa des ba tey. Bu dee ci Kajoor fanweer ak dammel ñett yi masa falu ñooy maamam. Lat Joor ci sant Jóob te ci ndeyam la ko jëlee. Kon ceddo du ko rusa sukkal, ab sëriñ du ko rusa raamal. Waaye loolu nag suñu borom la moo xam ne situation bi jamono toll ngir mu xettali leen, faaw mu jël koo xam dañ koy moon ci ceddo moon ko ci sëriñ. Ceddo yi duñ ko seexlu, sëriñ si duñ ko seexlu, mu boro ko borom jamono. Moo tax Cheikh Ibra Fall ñëpp daan nërmeelu ci wetam di raam di jëm si ci moom. Koro ba muy toxal mbaar ca njukki, Cheikh Ibra Gànjool la bàyyi ko. Te mbaar moo fekk sëñ Tuubaa gànnaar na ko àjjana ju ant ak jaamu yàlla la bëgg. Sëñ Tuubaa na ko dellu fa nga bàyyi koon toog déglu ma. Mbaar dellu si njukki te moom dëkk ba de. Cheikh Ibra bàyyi koo Gànjool dox ba egsi ci Dakar gi woon ci njukki toog fa. Am ci ñi mbaar nekkal ku ñëw na ko gis nañ jaay yàlla juñ seen sa taatu Dakar ji. Mbaar ne mbaaru saa waaj la waxoon da koo def. Mbaar nuyoog Cheikh Ibra, maam Cheikh na ko noo tudd? Mu ne ko mbaar jóor siga. Mu ne ko tudd naa Ibra Fall. Mbaar bu ngalawee mu naaw bu tayee mu senn. Mbaar bu ngalawee mu naaw bu tayee mu senn, tudd naa la Ibra Fall. Cheikh Ibra gane mbaar ay fan, bés bu set maam Cheikh jox ko këll warloo ko ci mbaam yalwaan loo ko, te boobu mooy buru dëkk bi. Kon xanaa am na lu muy dindi ci moom. Cheikh Ibra toxal mbaar des ak ceddo ya nag, ceddo ya dëkkoon ci dëkk ba nag lañ daan jëfandikoo. Cheikh Ibra indaale fa bisaab bu bari ak buy ak daqaar. Saa bu xëyee jàmb ca lu baree baree bare, suñ indee seen biteel yooyu ñuy jëfandikoo, Cheikh Ibra gas am leeñ sotti ko ca, jël loolee mu jàmboon muy daqaar yaak bisaab ya duy ko ci biteel yi, ñu cay naan lu bari te duñ màndi. Ñu xëy xëy génn dekkere ne képp ku fi daan naanati liñ fi daan indi bu mu ko fi indeeti, lii fi Ibra Fall indi nañ ko wëri fu mu am di ko naan. Sëñ Moussa Ka feelu ko nekk diggante njukkeeg jamatin dañ daan dajee naani butéel, yaa tax ñu jébbal teel ceel Fall njege yaa rëy pexe mu nekk sàq ki sugeer dañ daan faloo koy falu buur, yaa tax ba dina defal tuxal nga pon mañ daan toxe. Keroog ba fa Seex Ibra jógee la mbaar jël doomam ju jigéen jox ko muy soxna Fall mbaar. Cheikh Ibra dëkkoo ko am ca soxna Asu Fall mbaar njaarim la gënee jamono. Cheikh Ibra jox ko Serigne Touba addiya na sama doom nag bu demee ko Serigne Touba du dellu si. Ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba moo ko jël jox ko Cheikh Mouhamadou Bassirou Mbacké, mu am ci Serigne Cheikh Astou Fall ak Soxna Khady Bassirou.
Leer na de.
Waaw. Ñoxo mboore màngara ñëw dikk ci ku tedd ki njaareem. Sëñ Touba ne ko loo tudd? Mu ne ko ñoxo mboore màngara. Sëriñ bi ne ko loo bëgg? Mu ne ko tuub. Mu ne ko loo yor? Ñoxo mboore ne ko yor naa 1500 ci ngurdu. Sëriñ bi nangul ko ak tuubam, tudde ko Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy Muudu Màngara. Sëñ Tuubaa téye ko ci kër gi di ko rootloo ndaa yi di ko taxanloo. Mu am ñaari mbokk, ñaari doomam ak jarbaatam ñu jigéen. Sëriñ bi boole ko Cheikh Ibra Fall, mu indil leen maam Cheikh Ibrahima Fall muy ñaari jigéen.
Kenn ka ma nga tudd Biiga Màngara, ka ca des ma nga tudd Maam Soxna Fall Mbenda. Cheikh Ibra jox jël Biiga Màngara jox ko sëñ Modou Gueye Ñaay, mu dëkkoo ko am ca Soxna Khady Gueye, ñu jël ko jox ko sëñ Modou Moussa Fall, mu taawloo sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, teg ci sëñ Assane Daabay. Cheikh Ibra dëkkoo Maam Soxna Fall Mbenda 1904, sëñ Modou Mbenda gane jamono tasineer. Cheikh Ibra de benn la waaye dana barkeel tey, barkeel mën naa weesu sëñ am ni Modou Mbendaay Cheikh Ibra Fall.
Ah.
Jërëjëf Fall.
Ah, sëñ Sall Fall di joxe rek ndeysaan.
Waaw.
Ah waaw, jar na ko de.
Saa si Kumba Bale doomi Gédal la, dem ba nga xam ne nguur gi jege na ko, mu ne moom ay falu buur ak doon yilif du ko ci fekk de, moom taalibib Sëñ Tuubaa la bëgg a doon. Bi mu ñëwee njaareem, ku baax ki ci boppam Cheikh Ahmadou Bamba, xanaa xamoon ne saa si fekk si communication yi ñëw na njaareem ba tey fekk si ko, naan ko lu tax ngay bàyyi sunu lii di toppe? Mu ne leen doon taalibib Sëñ Tuubaa ma gënal lii. Sëriñ bi ci boppam moo ko jël jox ko soxna Fat Jaxate ndey Sëriñ Saliou, moo ko yor ci biir kër gi ba mu yàgg. Ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba bind leetar jox ko Baye Malick Ndiaye, moo ko daa yéeneel na ko yóbbul ma saa si, joxal ma ko Ibra Fall, nee ko na ko dëkkoo. Maam Cheikh dëkkoo ko, am ca ñeent bant, ñeent dunduñu. Soxna Rama Mbay mu soxna maa ummi Fallum Cheikh Ibra Fall.
Yaa tudd Serigne Saliou de.
Ramatulaay mañ ko tudde doomi saasi la ak Cheikh Ibra xuru Mbàkke lañ ko denc. Ñeent la ca Cheikh Ibra am, dunduñu ñeent. Ba fi maam Cheikh bàyyi ko, Serigne Mor Talla Fall laay wax de, moo jël maam saasi dénk ko maam Saliou Fall baayam di rakki Cheikh Ibra, mu am ci Serigne Dame Fall Saliou. Waaw, te ñoo ñëpp ngay gis dooyi buur yi lañu woon. Du jeex ba ci xaar. Am na ak Cheikh Ibra ñett, am na fa Abdou Xaar, am na fa am sëtu, am na fa wëli, ca dooñi buur ya la bokk. Mbaaxaan mi ak Ablaye Xaar, Cheikh Ibra tax ñu doon murit, moo leen jébbal ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba. Ndax su fegu su du woon ak Cheikh Ibra Fall, koroog bi mbaaxaan di ñëw bëkki néegi duñ ko bàyyi mu gis ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba. Ndax ñëw na ba pare bañ gàntal ko, mu dellu ci Cheikh, mu door a dem ci Cheikh Ibra. Bu fekkoon na mbaaxaan ba mu egsee gis na ku baax ki, foofa mën na fa sëñ bi nangul ko tuubam, du jaar ci Cheikh Ibra Fall. Waaye lañ ko tëju moo tax ñu xelal ko na ko boo bëggee ci sëñ bi dara da ngay jaari ci Cheikh Ibra Fall. Moo tax sëñ Moussa Ka lu mu la wax bu ko def wala fale neen def ko ndax ne ndabal sëñ Touba yaa yóbbu mbaaxaan ca xafoor. Ay wax la de, yaa tax ba xol ba dutu fuur, yaa tax mu sànni yetu buur foofu yetu ngam du wut texe, yaa tax ba Ablaye xaar mii doomi Lat Joor de taxaw fu buntu dafa xaar woyof lu bay lekk Dakar ngi sopp Bàmba mi joxe. La xewoon ci Daaru Marnaan ci diggante mbaaxaan ak tubaab yi bi ñuy attaqué kër gi, yooyee la mag ñi doon fàttaliku. Te Cheikh Ibra Fall xam na ne bàkkaar moom lu muy rëy dañuy tuub rek, da ngay tuub. Keroog bi jekk egsee sëñ Yuusu, sa maam Cheikh rek a xam sëriñ bi, yaa xam sëriñ bi, yaa xereñ, daawoo weranteekub sëriñ, bàjju bi yaa bëri ngërëm, waaye wana wa yàgg nga naxe. Keroog bi maam Cheikh ne jàkk ku tedd ki mbaaxaan sukk, daf ko ne Mbàkke dimbalil mbaaxaan, na ko Mbàkke Firawna ak mbonom ga, mbaaxaan mi yëggu te yàggan Muusaa.
Te ñàkk mënoon te ñàkk de.
Waaw. Waaw góor. Waaw góor. Jërëjëf. Kon nag damay wàcc sama kàddu ndax am na ci loolu buñ ko toppee dana sori, waaye dama bëggoon rek sëñ Yuusu tënkal leen tuuti ci fii nga xam ne fi la liggéeyub Cheikh Ibra Fall bi toll. Ndax day baax nag bu murid yëpp dajee ngont mi ñu dara ko maam Cheikh Ibrahima Fall dara jaale ko ko, baaxoo na nag ñu wax nun ñi nga xam ne noo xëyee fa kër Cheikh Ibra ànd ak kilifaam, suñ kilifa yu baax yii, wax leen lañ fa baax. Fii ñu toll nii sëñ Yuusu, Cheikh Ibra ëpp yi sànc ci yoon wi. Waaw, man nag foog naa yaakaar naa moom du ma ko fi wax ndax fa laa xëyee. Cheikh Ibra ëpp yi sànc ci yoon wi. Te it liggéey bi gën a metti ci liggéey yi fii may waxe moo ko yor. Xam nga mooy ban liggéey? Sàmm war mooy Touba. Yombul de, yombul de, ndax Cheikh Ibra ci boppam jikko yi lay defar fi ne jikko yi.
Waaw, sëñ Cheikh Bintu, yaa may dégg? Waaw, Fall yaram Cheikh Ibrahima, li may wax sëñ bi xam ne dara. Cheikh Ibrahima fi ne daa toll ci fi ne sëñ Tuubaa di ko defarloo jikko yi, jikko yi. Maanaam fii may waxee yow nii, liggéey bi ñu yor Touba ci sàmm wormay Touba mooy liggéey bi gën a métti ci yoonu murit. Ndax bu dee sànce yi sax, ay stade ba ca Mbàkkeek liggéey yi, mën ngaa xëy suba ngoon jot nga wàcc wala heure yi. Bu dee yeneen liggéey yi itam da ngay daje sa àddi yu yoxe. Waaye fi mu ne nii, li sàmm wormay Touba moom am na loolu sax boo ko dee wax ni danaan la loolu nu mën a nekkee. Ndax li tax mooy da ngay tëdd ba 5 heures du matin wala 4 heures du matin, ñu woo la téléphone na la kaa am na. Loolu lépp ci ndigal Cheikh Mouhamadou Mountakha la bokk. Nga xam ne fi ne am na équipe boo xam ne ci kër Cheikh Ibrahima moom duñ nelaw guddi moom, ñoom guddi la ñuy liggéey. Lu bari li ngeen di gis ci image yi, guddi lañ ko roñ, guddi. Moo xam muy tux meeg yenn yu bon yi ñuy jëfandikoo, colin yeeg njabarkat yeeg yi ngay gis, yooyu yëpp lu ci ëpp guddi lañ ko topp, guddi. Te lu naqaree gis la nag. Li gën a maanaam ci sama kanam, ci sama kanam laa de, ke sëñ am ni Modou mel laa toog, ñu am kuñ jàpp, xam nga lu ñu ko jàpp, lu mu fa indi? Boppu nit.
Boppu nit.
Maa la wax loolu, kenn du ma ne kenn, maa teg saa bët, maa fekkee. Xanaa looloo gën a leer. Moom la fa indi.
Boppu nit wala bopp fas?
Boppu nit ci boppam, nit ku ne jon do dox. Waaw, maam pour wax la ne la fi liggéey bi toll fi ne sëñ Amdi, sëñ waa kii Fall, sëñ Amdi Modou Benda, liggéey bii nga xam ne.
Jëwriñ Sooda xuma.
Waaw.
Waaw, bismillah.
Waaw, ko sama yaaya. Waaw, sëñ Amdi Modou Mbenda, li mu daj, liggéey bi mu dajeel, ab liggéey la bu rëy, bu rëy rëy rëy. Ndax sëñ Yuusu, wallahi asim, tabax dem ruji ay tool di loolu lépp garawul joxe addi. Waaye gis nga Touba nga xam ne sëñ bi daa woote ñëpp ñëw, te ku ne aw am na noo ñëwee, nga taxaw temm ngir corriger pas-pas yi ci biir, maanaam lijjanti seen jikko yi ba mu tegu ci li sëñ bi bëgg. Ah, loolu ab liggéey la. Te ndax bañ tàmbalee ba léegi, liñ jot a nangoo ci dëkk bi te bokkut ci li sëñ bi worma yi, boo ko dajale woon fii daanaka xaw na koo fees. Bërki démb la sëñ bi wax ne nañ ko gën a lakk ko lépp, dañ koo taal ci péncum Seera Fall. Waaw, jeex na lépp ba pare. Par équipe, ay équipe lañ ko def, ay équipe. Sëñ Cheikh Bintu mii, ay waa këram ñu ngi ci biir équipe bi. Duñ noppalu guddi, duñ noppalu bëccëg, suba ngoon, guddeeg bëccëg. Am na ñooñ 23 heures la ñuy commencé monter ba 8 heures ci suba ci terrain bi. Su fekkee ne lu jëm ci xeetu bon wala yu mel noonu yoo xam ne police wala gendarmerie da ci am yoon, buñ leen jàppee, police lañ leen di jébbal ak loolee. Su fekkee ne yeneen yi ci des, cof col gu rafle geeg wa yeneen wateef yi nga xam ne du watanu murit ak tubéyi jàmbur yooyu, yenn yi ak xeet yu mel noona ak naanu yi ñuy yor ak yooyu ñu tudde pëste fa, xeet yooyu nga xam ne yu ñàkk jom la, yooyu moom am na ci yu bari yoo xam ne dañ koy lijjanti ci kër sëñ bi. Képp koo xam ne indi nañ la ci kër sëñ bi, maanaam danañ la jaarale aw yoon ba boo génnee moom dootoo ko defati yow. Waaw, yooyu yëpp fu ne xeet la ci ay liggéey yoo xam ne tey jii loolu sëñ bi doon wax naan ko sëñ Fallum, sëñ Modou Binta wax na ko, ñoom ñëpp, sëñ Moussa Mbaro wax na ko, na sëñ bi nañu may tuuti rek, buñ ñu nañ moytu intervention yeeg, buñ ñu gaaw a artu, nañ ñu may tuuti rek, li sëñ bëgg dana am. Dëkk bi dana leer nañ, dana set wicc, dana dem ba kum neex fu la neex ci dëkk bi nga lal fa sag basang, teg say bagage, sa lépp loo soxla, te fanaan ba bët set, te kenn du la laal, kenn du la wax noo ko defee. Liggéey yooyu nag ñu toll ci di ko liggéeyal Seex sëñ Touba ci biir dëkkam bii di Touba, njabootam gii ñoo ci jiitu. Moo tax jamono yi boo gisee amuñu benn jot, te sëñ Cheikh Bintu mi Touba la bàyyi ko, ñëw ànd ak njaboot gi yëpp. Baye Malick Sarr mais Kaolack la bàyyi ko. Ah, kon da ngay xame ne liggéey yooyu ay liggéey la yoo xam ne njabootu Cheikh Rafal gii ñoo ko yor. Serigne Saliou Fall mii nga xam ne kilifaam Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng moo jiite ko sëñ Modou Moustapha Fall ak ay magam, sëñ Saliou, sëñ Assane ak sëñ Ousseynou ñëpp. Liggéey yii ma leen di wax, ñoom ñëpp ñoo jiite loolu, waaye dañ ko nag teg ci loxol seeni njaboot, ñu di ko saytu. Nga xam ne ay njabootu Cheikh Ibra Fall ñoo xam ne deret Cheikh Ibra Fall lañ, guddi gi ñoom ngay gis ñu monté ci benn koñ, Mbaa ñu monte ci ko ñu daaree këram wala ko ñu jumaa ji wala fenn ci dëkk bi, fanaan fa ba bët set, fanaanee xool ngir saytul Seex Muhammadu Muntaxa war may Tuubaa. Kon nag liggéey yooyu su amee jar na àddina bépp teew ñu xamle ne li tax Cheikh Ibra Fall amul jot, njabootam amuñu jot, ndax dénk nañ leen liggéey boo xam ne moom liggéey gënu koo métt, gënu koo jafe. Ndax ku ne xam na ne booy sàmm we 100 xar mën ngaa yor wenn yat, waaye 100 nit, nit ku nekk ko yatam. Te it leneen li ci des itam mooy lépp daa daanuwaat ci kaw njaboot gi, ndax lépp rek sëñ bee ko jaboote, waaye faaw rek jikko yi moom ñu defar ko. Loolu nag laa ne woon danaa ko leeral ci samay kàddu yu mujj. Li ci des nag mooy addiye yi nga xam ne moom bés bu Yàlla sàkk mi ngi bàyyikoo ci Serigne Touba, si mi ngi bàyyikoo ci Cheikh Ibra Fall di dem ci Serigne Touba. Ndax Cheikh Ibra kat ci mujjam dafa waxoon Serigne Touba ne ko dinaa la jox addiye ba tëdd sax sama bàmmeel di la jox addiye. Ba fii may waxee yéen ni barabu Cheikh Ibra Fall la fay bàyyikoo du dem ci kenn ku dul ki fi nekkal Serigne Touba. Sëñ Amdi Modou Mbenn mi bi mu njëkkee toog 50 nag yoo xam ne ci màggal gi la ñëw gannaaw màggal, ndax lii ñëw ci bisu màggal sax da koy denc, su màggal gi jàllee mu boole koog li fi ñëw lépp joxe, ak 16 giléem ak 17 millions yoo xam ne ci barabu Cheikh Ibra Fall la bàyyi koo. Mooy siyaar yee ñi fay siyaar tey Cheikh Ibra man ñëpp ci addiya, ndax joxe ne addiya ba tëdd tey jii xabroom bee di joxe addiya. 17 millions yooyu ak 50 nag ak 16 giléem la njëkk a nuyoo Cheikh Mouhamadou Mountakha mii Serigne Touba Cheikhul Khadim. Mi ngi koy waajalaat nii su jógee gàmmu Thiès lu fi nekk dana ko dajale yóbbul ko ki nga xam ne mooy Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha. Kon lii la Cheikh Ibra Fall nekk, lii la ak njabootam nekk. Leneen lu ngeen dajeel nag du Cheikh Ibra de, leneen lu ngeen dajeel maa ko wax fii du Cheikh Ibra Fall. Sëñ Cheikh Bintu mi fii mu toog ku ko xam xam ko digganteem ak kilifaam gii, xam na dara du yendu fi moom, dara du fanaan fi moom. Guddeeg bëccëg, suba ak ngoon mi ngi ci liggéeyal sëriñ bi, mi ngi ci jox sëriñ bi, mi ngi ci saa su nekk ndigalal sëriñ bi. Sëriñ Saliou Fall mii ci loolu lay xëy, ci loolu lay gont. Kon nag Baye Fall amut jot. Keneen ku ngeen gis nag mu ne ci àll bi taxawaalu, na ngeen lijjanti comme doon ak fam bokk, waaye bokku ci kër Cheikh Ibra, ndax Cheikh Ibra amul jot ak ñoñom amuñu jot. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. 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 Abdoulaye Fall Khadiro. Jili Fall yaa ma baram. Serigne Cheikh Bintou Fall. Modou Jili woolu laala.
Nu teewlu Serigne Saliou Ndiaye. Ah, la ilaha illallah, kooku war naa sikkar ci yoonu gi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alqaa'il fi muhkami tanzilihi: rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillahi. Summa salaatu wassalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, bashiran wa naziran wa daa'iyan liddiin wa siraajan munira. Wa radiyallahu an xaadimi rasul Cheikh Ahmad Bamba al-Mbakki wa ala siraaji almuridin wa baabihim qaa'idi alfaaliya Mawlaana Sawru Maam Seynabu Njaay. Wa radiyallahu an jiimil xalifati Cheikh Ibrahim Fall batalul islaami Cheikh Abdoulahi Fall Ndar jiimu xalifati baabil muridin. Ixwatal iman wal iraada, asxaabal maali, Xadaratu saada alkiram min al usra al mbakkiya wal faaliya maan. Nashkuru al jamii min al muridin alsaadiqin bi xuduuri Serigne Saliou Fall, bi xuduuri Serigne Saliou Fall ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall wa aamati usrati Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall. Wa kaza nuxassisu attaxiya wa tarxib li sayida alkarima sayida Maam Mariama Mbakke bintu Cheikh Abdoul Ahad Mbakke. Wa kaza nuxassisu attaxiya li maam Cheikh Ibrahim Fall al mashhur bi Serigne Cheikh Bintu Fall xalifatu Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall Jili wa aamati usrati Cheikh Mouhamadou Abdoulahi Fall Ndar. Wa kaza nuxassisu taxiya lil ax alkarim batal qaidi usrati maam Cheikh Ibrahim Fall fadilatu Cheikh Seyid Ababacar Mbow. Wa aamilul jalil al murid saadiq fadilatu Cheikh Youssouf Diop rais xizbu tarqiya. Nashkurukum jazila shukri wa aamati aadaai xizbu tarqiya. Sëriñ Mamor, xam naa li ma sëriñ bi déy dana ma xaw a tënk, waaye maa ngi nuyu ñëpp di jiital nag ci nuyoo bi sëñ Touba sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké Xaadimu Rasuul, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko te wéral ko te dëxëral ko. Maa ngi ñaanal it sëriñ Amdi Fall Mouhamadou Fall Mbenda, sunu borom yàggal ko fi ak njabootu Cheikh Ibra Fall gi yëpp. Noo ngi ñaanal sunu bunt ci maam Cheikh Ibrahima Fall muy sëñ Modou Moustapha Fall, te mu gënoon a siiw ci sëriñ Modou Abdoulahi Fall Ndar. Noo ngi ñaan sunu borom dolli leeram te taas ñu ci barkeem. Di ñaanal mbooleem njabootam nag, di jiital ci nuyoo bi sëriñ Cheikh Bintu mii di xalifa Cheikh Modou Abdoulahi Fall Ndar ak ki rakkam sëñ Mamor. Wolof dafa wax ne ku wal mburu tudd ab dëkk, te bu ñu jëlee ñaari rakka yi jël bés bi jagleel ko Cheikh Ibra Fall, def nañ loolu war a def. Soo demee ci waxtaanu Murit Saadex te sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar bind ko, dafa wax ne Cheikh Ibra Fall daa wax ne ku bëgg ci li sëñ Bamba am, man Ibra Fall ni ma def ni ngay def, man Ibra Fall ni ma def ni ngay def nag. Kon man Ibra Fall ni ma def ni ngay def nag, ku ko dégg xam ne loolu moo dégg murit te mooy liggéey. Moo tax tuddi ko bis yi ak di ko waxtaane jar na ko. Sëñ Baara dafa wax ci xasdaam nga ne man Baara doomi njàmmem Touba Fall may xamle làmp bàyyi Moustapha Fall. Ku mën a way na way Baabul Muridiin, ku mënula way na déglu te daw pexe mari. Ma woy Cheikh Ibra Fall mi taxaw mi samp lu fi taxaw di leer ki lee ko samp. Muy ku baax di ku neex a waxtaane ci zahir, waaye di ku naqaree xam ci baatin. Sëriñ Muudu Ablaye Fall Ndar nee na moo ma ne ci làmmiñam Cheikh Ibra Fall nee na jëmmi sëñ Bamba ji li tax yàlla sàkk ko mooy jaamu sëñ Bamba, jaamu yàlla. Waaye nee na jëmmi Cheikh Ibra Fall ji li tax yàlla sàkk ko mooy sëñ Bamba am sama jëfa ngi yi moo tax yàlla sàkk Cheikh Ibra. Moo ma ko wax de, moo ne li tax yàlla sàkk sëriñ Bamba Nee na mooy jaamu Yàlla. Waaye nee na li tax Yàlla sàkk Cheikh Ibra Fall mooy mu ne Cheikh Ibra Fall sëñ Bamba am sama jëfa ngi moo tax Yàlla sàkk Cheikh Ibra. Sëriñ Mamor nga wax sànq lu wax am solo.
Day taxaw préparé.
Jërëjëf. Waaw kay, Cheikh Ibra Fall dafa wax ne li tax Yàlla sàkk Sëriñ Bamba mooy jaamu Yàlla, waaye li tax Yàlla sàkk Cheikh Ibra Fall mooy sëñ Bamba am sama jëfa ngi nii moo tax Yàlla sàkk Cheikh Ibra. Yàgg na maa wax ne nag war nañ koy waxtaane, ndax sëñ Maamoor dangaa dugg sànq ci géej gi wax ba dugg Gabon, te sëñ Basiiru Mbàkke dafa wax ne inni lam azal atazakkar tilka al ahmal asaqila allati kaanat yursiluha ila Mbàkke wa jalaili hadayaahu li sëriñ Mamar Jaara. Sëñ Basiiru Mbàkke nee na masumaa dañ man di fàttaliku cëf ngay gëléem ya nga xam ne Cheikh Ibra Fall daana ko sëf di ko yónnee ci mboolem këri sëñ Touba yi ci réew mi, ba ci àddiya ju mujj ji nga xam ne Cheikh Ibra Fall yónnee na ko Gabon, dafa boole sëriñ Abdoulahi Ndour ak sëriñ Fallou Fall muy taawi Cheikh Ibra. Waaw.
Ndigal dafa jib ci sunu sëriñ bu baax bii. Toogaay sëñ Saliou bii yàgg na, te soxna yi dañuy defar reer, ñu bëgg nga jox sëriñ Cheikh Bintu mu wax ñaari kàddu, jox sëriñ Saliou Fall ñam ñu ñaan ñu dem reer yi lekk ca ganaar yi si waat.
Mën naa ne.
Du noonu.
Mën naa ne. Sëñ Saliou ah.
Sëñ Saliou la nga eggale, sëñ Saliou eggale bunt bi, sëñ Saliou la nga eggale bunt bi, sëñ Saliou la nga eggale bunt bi, toogal eggale bunt bi.
Noo bëgg rek. Noo bëgg rek.
Sëñ Saliou la nga eggale bunt bi.
Waaw, continuer jëlee micro àggale tuuti rek ko. Man na kay. Waaye li ma jox sa addiya mooy dégg ko moo ko gën.
Jërëjëf. Waaw, damaa wax ne rek sëñ Saliou maa ngi tuub bu baax, waaye damay fàttali ne taxawaay bi Cheikh Ibra Fall am te ñu war di ko waxtaane, di leeral nit ñi philosophie maam Cheikh Ibrahima Fall. Te yoon wi nag am na lu ci ne lool, wala am na ci ñoñ, ndax arab day wax aghlabiyatu saxika, mooy la majeure partie. Gëm nañ Cheikh Ibra Fall waaye wóoluwuñu ko. Waaye nag nul n'a le droit d'effacer l'histoire d'un peuple. Cartographe bi mënuñ ci génne Cheikh Ibra Fall, ci la bokk. Waaye nañuy wax nit ñi jëfinam ak doxinam ak waxinam ak doxalinam ak ni mu doxe ba agsi fii. Lii du neen Yàlla laay faal. Njare wàqi la ko Cheikh Ibra Fall njëkk a dégg, juróom-ñaari maamam ganeeguñ àdduna, muy maam Demba Njare Yàlla. Moo dox ba njare wàqi jóori téeram jublu penku di jàng. Muy taw muy jàng ba asamaan set toq laalu ko. Ñu yeewu dana njare mii de Yàllaa. Yàlla ngay faal ji foofa la tàmbalee ca maam Demba Njare Yàlla, mooy mbabba buri njéeme Njare Yàlla, Bakar Wàqi, Manjaay Fatim, Saali Asta, Amadou Roqee, Roqee Fall, Cheikh Ibra Fall. Boo demee ca Abu Darda da nga naan bi ci cukli cukli njiglaan njiglaan sare sare njaajaan njaajaan njaay Alburi Abu Darda muy Cheikh Ibra Fall. Waaye nan bàyyi yaay ñag bi Seex Bamba ñage murit yi, waa ju la ñàgg yàqu yaa moom roo yi. Waaw, yaay ñag bi Seex Bamba ñage murit yi, waa ju la ñàgg yàqu yaa moom roo yi. Dama ne Li Cheikh Ibra Fall def ci yoon wi. Li sëriñ bi def ci yoon wi, defal ko sëriñ bi. Dama ne Cheikh Ibra Fall bu doon musicien nañ ko war dafay droit d'auteur. Li fi leer lépp mooma. Moo tax Cheikh Samba Diarra Mbaye ne law yam daxu shuara ur kulal kiraami maan ma wéy la man yaa ma saf yaaram bi naam Fall. Daa wax ca bopp xasida ga ne Cheikh Ibra raw nag maasam te deefu ko dab, Bambaa ko seppi mu raw yaaram bi naam Fall. Daal ne siwal mbàkki yi ne hum saadaatuna abadan, koo xam ne du ñoom du yow yaaram bi naam Fall. Nañ koy jàngale baatin, waxtaane ko léeg-léeg dafay doy waar. Ndax man sëñ Modou Ablaye laaj na ma mag mu ma xam lu ma 20 at ci kër gi, booba gone laa. Mu ne ma daa faatoom, ma ne ko dégguma ko de, ci suba sa ñu indi ko. Te ma ne ndax gëj nga koo gis? Ma ne ko booba maa ngay def quatrième seconde. Mu ne ma daa faatoom, ma ne ko dégguma ko de, ci suba sa ñu indi ko. Waaw, kon baatin di ko waxtaanee léeg-léeg dafay doy waar, waaye dañuy jàngale Cheikh Ibra Fall ci li mu tabax ak ni mu ko réussir. Wax nañ ne tuuti kon mu dem fekk sëñ bi ba lëm mbiram ba kenn du mos ci baatinam lu dul ca bés ba ñuy texe. Damay faral di wax ne Cheikh Ibra Fall sëñ Bamba am ndënd la, waaye galam bi ko tëgg ba ñëpp dégg ko mooy Cheikh Ibra Fall. Sëñ Saaliw, sëñ Tuubaa bu doon ordonnance, Cheikh Ibra Fall mooy notice bi. Notice bi ngay liir mu xamal la mode d'emploi bi. Moo tax li am kër sëñ Bamba yëpp mooma. Sëñ Maamun wax na ko ndànk ba loolu Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi la ko Cheikh Ibra Fall wax. Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi moo xëy yor kayitu 20 dërëm ne tey damaa bëgg saa waa ji wax lu leer ma di ko dégg. Daa di xëy nuyu ko, jege ko nii ma la jege, da ko jabb loxo, daa di ne Bamba ji ba muy door dañu woon du sori. Cheikh Ibra gàcc ko loxo, da ko doom kàcc la nu de. Nana mën a tekk defar waat gën koo jege, daa di ne ñene woon du sori seeni taaw jébbalu nanu. Mu ne ko ah Cheikh Ndiaye daa may doom wax nga dëgg de. Nee na ma xool Cheikh Ibra muy soppiku di njool di gàtt di xees di ñuul. Nee na ba mu yàgg ma yëngatu daal di ne Bamba yaa ko njëkke, Bamba yaa ko mujje. Mu ne ah doom bu ma kàccaloo de, njëkkuma kër sëñ Bamba waaye lu fa baax mën na. Njëkkuma kër sëñ Bamba waaye lu fa baax mën na. Moo tax du ñeen fukkeelu góor Cheikh Ibra tardewul noonu. Déedéet, du ñeen fukkeelu góor Cheikh Ibra tardewul noonu. Wa laxiqa al mahdara al xadimiya fi awal al xaraka al muridiya wa baaya al xadimu taxta sajara fi Mbàkki Kajoor fi maqaalil barar. Jërëjëf sëñ Babacar Mbow. Abdourahmane Cissé moo wax loolu. Wa laxiqa al mahdara al xadimiya ne na moom teewee na wooteb Sëriñ Bamba bi ca njëlbeenub yëngatub yoonu murit ba sëñ Tubaa keroog xëyee wax ne yàlla yebal na fi Jibril biig mu fekk ma fii ma toog ne ma rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi fa xat. Cheikh Ibra ne sëñ Bamba xëy na banaa jàngale, am nañu dem, am nañu toog, am nañu dem, sëñ Saaliw am nañu toog, ndax am ñu ëpp xam-xama leen indi woon. Ba mu ko waxee ba àggal la Cheikh Ibra Fall ñëw. 17 fan la Cheikh Ibra Fall dox la jóge këram, 20 fan yi mu agsi Mbàkke Kajoor 1882 2023, 136 ans la ci ren, 136 ans la. Kon yoon wi am na siècle ak fanweeri at ak juróom-benn keroog ba Cheikh Ibra Fall jaayante ak Sëñ Tuubaa ba tey 136 ans la yoon wi am ci Mbàkke Kajoor ba tey. Moo tax Abdou Rahman Cissé ne wa laxiqa al mahdara al xadimiya fi awal al xaraka al muridiya wa baaya al xadimu taxta sajara fi Mbàkke Kajoor fi maqaalil barara fi ahad fi ashrina fi bafsasin fi ramadaani lama xakka sudaani wartaxalu an bakkatal kajoori is raxalu an daarihi banaahu. Waaw.
Waaw, moo tax lam fay taxawal, yàlla na ko Cheikh Ibra doon lay dimbali, ndax am na ndimbalal maam Cheikh Fall. Yàlla na ko Cheikh Ibra gën a dimbali te gën koo yàggal te gën koo wéral te gën koo dëgëral. Loolu murit yëpp a ngi koy ñaanal. Maa ngi siyaare bu baax sa taalibe, sama xarit Cheikh Ngom, doomu Moussa Ngom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ci biir Cheikh Ibra bi.
Sëñ Babacar. Anam waaw waaw. Dama ne da ngay def nii, waaw, da ngay def nii, waaw. Dama ne dañuy ñaan bu baax, di am mbégte mu baax a baax ci bis bii, di siyaare sun kilifa gi ñuy toogal, muy Sëriñ Saliou Fall ibnu Cheikh Moudou Moustapha Fall, di jéggulu kàddu yi ñuy yëkkati nag ci wetam, waaye di siyaare soxna maam Mariama Mbacke bintu Cheikh Abdou Lahad Mbacke, moom mi nga xam ne ci jotaay bi moo fi leeru Sëriñ Touba. Di ndokkeel bu baax soxna Soodu Xumma ci taxaw yi mu taxaw, mu taxawe taxaw maam Seynabou Ndiaye rek ak maam soxna Jaara Bousso. Waaye nag di siyaare Sëriñ Youssou Diop Hizbut Tarqiyyah, ñoom ñi nga xam ne Hizbut Tarqiyyah day mën na noo wax ne fàggu Sëriñ Touba la rek, fàggu Sëriñ Touba la. Leneen luñ ci wax, leneen luñ ci wax lu dul fàggu Sëriñ Touba la rek, dañuy wàcc yoon wa. Waaye Hizbut Tarqiyyah moom fàggu Sëriñ Touba la. Kon ñi ngi siyaare Sëriñ Youssou Diop mi ko jiite, di ñaanal sëñ Aatu ma jiitu ak mboolem waa Hizbut Tarqiyyah yëpp. Sunu kilifa gi ñu teewal nag, ñu xam ne dañoo toog ci wetam, ñu ngi koy siyaare bu baax ci turu sëñ Amdou Fall, sëñ Modou Mbend mi nga xam ne moo fi maam Cheikh Ibra. Wax nga ko léegi, yaa tax ba soxna Mbenda Fall ak gañ siré ki Lalla Fall gën doomi soxna yii fi taal ngi diina ju réy ji ñuy doxe. Soxna Mbenda moomee moo jur sëñ Modou Fall Mbenda, mu jur sëñ Amdou Fall Modou Mbenda. Kon diina ju réy ji muy doxe mooy dasee agsi. Waaye sëñ Amdi Fall Modou Mbenda wàcc na, ndax ku sa maam daan jiite ay tooli xare, ay bal di ko dékku, tey jii sëñ Muntaxa dénk la Touba ngir nga sàmm war may Touba. Kon li sëñ Amdi Fall Modou Mbenda bëgg dina am. Loolu moom ndax da ngay def nii, gaa yi gis ma ma wax ko, bëgguma àdduna de, dama ne defal nii, dama bëgg gisu gaa yi gis ma, ma wax ko ñu dégg ko ci sama turu kilifa gi ci wetam. Àdduna soxlawuñ ko. Ku bokk Cheikh Ibra Fall soxlawu àdduna, ndax Cheikh Ibra dafa jaay boppam àdduna, lim am ci àdduna da koo jaay sunu borom. Waaye mu wax ne sëñ Modou Ablaye mu wax na ne su soxla woon àdduna, su soxla woon àdduna, kon ab pëndam de kenn du ko seen. Mu ne Cheikh Ibra soxla woon àdduna, pëndub Cheikh Ibra Fall kenn du ko seen. Waaye la Cheikh Ibra Fall am muy àdduna, muy xam-xam, muy daraja, nga xam ne loolu mooy àdduna, xam-xam ak daraja ak pouvoir, da koo jébbal sëñ Bàmba. Te bu Seex Ibra la tax ak sukkam yéeme, dafa mus a doon kuy sukk, ak sukk musu koo doon. Xam nga loolu dafa war a leer. Seex Ibra mus a doon ak sukk, dafa mos a doon ñu koy sukkal di ko raamal. Bu dee ci way juróomu jigéen soxna Seynabou Njaay, mboolem ku fi raw daanaka njare nga jànge, ñu ay doomi soxna. Bu dee ci wàllu way juróom xam ngeen ko, ñu Kajoor ak Bawol ak Siin ak Saalum yëpp Cheikh Ibra Fall la ko yilif. Waaye mu jël loolu lépp damm ay woomam ne sëñ Bamba maa ngi. Loolu mooy jàmm ji kat. Coow lu ngeen mës a dégg ci àdduna bi, ci àdduna bi coow lu ngeen fi dégg, maa lay moom a ko waral, maa lay moom rek. Waaye Cheikh Ibra ne sëñ Bamba yaa may moom. Kon nag sëñ Amdi Fall Modou Mbenda, liggéey bii nga xam ne moom la ko Cheikh Mountakha dénk, ñun dey nun njabootu Cheikh Ibra suñ bakkan du ko fekk. Waaye ña ko bëgg gàllankoor, seen bakkan lañ ciy dugal, seeni bakkan lañ ciy dugal. Waaye nun suñ bakkan yi dañ koy liggéeyal sëñ Bamba. Waaw, dañ koy liggéeyal sëñ Bamba kat. Ndax ba sëñ Bamba laajee ay soldaar, Cheikh Ibra dane, maam Cheikh Ibra dane, man Ibra Fall waroon na maa toll ci tey ci mbubb yii. Keroog sëñ Ablaye Fall Ndar moo daw taxaw ca Bastil ba, ñu indi Bastil ba, ñu jële Bastil ba ci kër Louis, ca naar ba, Basil ba tey jii ma nga ca kër sëñ Modou Ablaye, boo ñëwee moon la ko. Ñuy peese sëñ Fallu, sëñ Fall fekk sëñ Fallu Fall jiitu na ba bakkanam des fa. Cheikh Ibra Fall ne loolu laa bëggoon, sama doom des ci liggéey bi ñu ndokk bi sama doom desee ci liggéeyal sëñ Bamba, ndax man Ibra Fall dama bëggoon des ci liggéeyal sëñ Bamba, waaye ba sama doom desee sant na Yàlla. Kon nag bu Cheikh Amadou Mountakha jëlee liggéey bii teg ko ci loxo Cheikh Ibra, nga xam ne ba fi gaynde yi nekk ci àll ba ci Touba Cheikh Ibra woon, kon tey jii bu fi nit ñi nekkee Cheikh Ibra, li nit ñi li sëñ Mountakha bëgg nañ ci jaar suñ bëggee jàmm. Sëñ Mountakha kat liggéey la santaane ak jaamu Yàlla ak jubal. Lim dénk maam Cheikh Fall nag du booy. Sëñ Fallou, maa ngi jéggulu. Lii dafa nekk sama xol te mënu ma ko ñàkk bañ a wax. Waaw, ndax waroo fee nekk sax nu yëkkati kàddu. Di sant nag ñi ma àndal, mboolem njabootu maam Cheikh Fall gi ma fekk, sëñ Babacar Mbow, ñu ñëpp di say njaboot, mu yor liggéey bu màgg ca Mbàkke Kajoor, fa yoonu mu di sosoo. Cheikh Ibrahima Dieng Fall mii ak mbooloo mi jóge ba Touba, mboole seen ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di sant soxna Sodu Xuma, di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi. Te ñu xam ne nag réew mi réewum sëñ Touba la, ndax sëñ Touba amul benn bis bu ñu koy defal boo xam ne bisub làmbatu la. Màggal Touba gi ñu jóge bëkki démb muy 18 safar mooy tàmbali bi. Julli géej gi histoire bu wér la, du ay lépp lu am la. Sëñ bi lu ñu koy defal rek fu mu jaar ba jàll la ñuy toppaat di ko feeñalaat. Kon nañu xam ne nañu jàpp sëñ Touba, doyloo sëñ Touba, koo xam ne lim la defal su ko ay bal doon mayee doo ko am. Li war ci yow te nga di as gor mooy nga futtiku topp ko, liggéeyal ko ba keroog nga koy fekk. Te xam nañ ne lim ñu waxoon moom sëñ Touba 100 at ci tey nam ñu ko waxee woon lañ ko gisee. Xam nañ ne li des ëllëg noonu lañ koy gisee. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Jasaaka Maam Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha illallah. Babul Muridina Fall. Yaa nu wan yoon wi. Alhamdulillahi rabbil alamina. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulillahi. Wa sahbi salatullahi tabaraka wa taala. Wa salaamullahi. Jaraw lakk Maam Cheikh Ibrahima Fall. Yaa nu xéewal sukk ak sujjóot. Aslamtu bi rabbil alamina. La ilaha illallah. Huwal hayyul qayyum. Jaaraama Maam Cheikh Ibrahima Fall. Yow yaa tax ñuy raamal Maam Xaadim Rasul. Wa salaatu wa salaam. Jaaraama Maam Lamp Fall. Maam sunu sëriñ, Sëriñ Saliou Fall ibnu Cheikh Modou Moussa Fall. May nu xéewal yërmande Fall. Rabbi ighfir warham wa anta xayru rahimina. Amin ya rabbal alamin. Sëriñ Saliou Fall fi yàgg.
Jaajëf, jaajëf, jaajën jëf, jaajën jëf. Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Sëñ bi jaajëf, déglu naa la bu baax. Intervention bi nga wax, man mii sa baay di toog fii mënuma koo wax. Ndax dangaa xam kër gi, xam yoon wi. Man sa waajur lu tax mu neex ma, fu nu ma sa tas rek dafa ma naan sa néeg yaay laa daan fanaan ci ruum bi. Sëñ Modou Ablaye fu mu tase wax nañ ma ko. Soxna Xuma, yow ak kuréelu géej géej ñépp ñu si bokk rek, jaajeen jëf. Man nag awma discours bu muy wax, damaa bëgg a bokk ci li Alxuraan wax. Nee nañ su am ndaje amee, ñiy déglu ca di fa jële dara, mu ne ñooñu ñoo am xam-xam. Man damaa bëgg a bokk ci ñooñu, toog déglu. Déglu naa leen yéen ñépp, tubaar fakkaar la. Sëriñ Yuusufa, Kii nu mu tudd, ki doon rëpp wax léegi, sëñ Mamour a fait l'historique de julli géej gi. Sëñ Mor Maay Mbaye, sëñ Maam Mor Mbaye, xam naa ko bu baax, def na historique julli gi, wax na ba wax ci bureau Ndar bi. Sëñ Youssoufa, yow tu es le réceptacle d'intellectuel mouride. Li may wax nag du ndigal ku ma wax, c'est tout simplement une idée, ndax man mënumaa joxe ndigal. Mais Youssoufa, par ta science, ta connaissance, ta compétence sur les réseaux, yow mën nga invité année prochaine ci ndigalu sëñ bi tous les petits-fils. Sëñ Mamor wax na sax ki doon dawal bateau bi, les archives sont là. Déwén suñu toogee di def julli géej gi, ñi seeni maam yóbbu woon géej gi ak ñi ko jugé, ñëpp war a mën a taxaw fekke ko. Tout ça, c'est possible et ça va dans la dynamique mouride. At sëñ Youssoufa, idée bu ma bëggoon daal ñu creuser la, creuser ko. Ñun xam nañ li xew, ndax tubaab du tëdd ci bindu. Man tubaab yi rek laa xam. J'ai été chez eux à l'âge de 20 ans, j'ai fait 20 ans avec ñoom. Tubaab du tëdd guddi ca bindu. Donc tout ce qui était dans le concert conduisant Serigne Touba au Gabon, mais on leur nom dans les archives. Ah, sëñ bi dañ ko war a reconstituer ci dynamique bi la dox. Man nag tey j'ai parlé aux intellectuels du pays dans le journal, dans les 12 jours qui passent, dans le journal de 24 heures et Dakar Time, pour leur dire ce que représente la prière de Serigne Touba sur la mer. Parce que dafa jot nag ñu wax ak gaa yi, que ça soit clair, sëñ bee fi nekk. Les faits et les événements de Serigne Touba dépassent l'entendement. Il faut qu'on en parle, qu'on le vulgarise. Dugg naa tey ci LinkedIn wax ak borom journal yi, le digital, ne leen tey benn journal warta wax dara lu julli géej gi, te loolu mooy yoon. Yéen nag yéen a ngi ci, mais faut pas laisser les autres en rade, il faut les aider. Su loolu paasee, man de dama am fayda. Su ma ñëwee ci mbooloo, lii sama soxla dinaa fexe ñu dégg ko. Dinaa wax aussi ci ordre du jour bi. Ordre du jour bi moom sama doom ji conclure na ko, mais man dinaa wax lii sama soxla. Sukkal man Serigne Saliou Fall damaa bëgg a bokk ci ñuy laaj dëkk bi 2024. Laajuma ko nag ndaxte sëtub Cheikh Ibra rek laa, du lool rek. Laajuma ko tam parce que sëtub Yelli Manel Fall laa, du loolu. Dama ko laaj parce que li xew ci dëkk bi xam naa ko, li ñooñu jàng jàng naa ko. Je suis sorti des plus grandes universités du monde. Je suis docteur en économie et en finance. Li may laaj yabu ma leen ba ngeen taxaw fii mën naa leen jox leen ma dëkk bi parce que maay diw ak diw. Jox leen ma dëkk bi parce que man am naa xam-xam bu ko lijjanti. Ci jox leen ma dëkk bi mooy jox ko sëñ bi. Jaajëf jëf.
Léegi nag mbokk yi, Serigne Saliou Fall mi ngi ñaan, waaye maam Xarim Mbàkke mu Cheikh Mourtala dafi indi ay teranga, waaye daayira Touba mairie Ibou Ngom ña nga nee toog indi nañ fa ay teranga. Kon soxna Soodo na nga dégg loolu, waaye dégg ngeen sëriñ bi sëñ Saliou Fall nga ñaan nag, nee nañ dañuy defar reer, waaye ñi bëgg dem ci panel bi mënoo ñu àgg fee ca mbaar ma, ndax panel baa nga fa ak comité scientifique bi, ñi bëgg àgg foofu nañ fa dem. Bisimilah sëñ bi ñaanal, tàllal leen. Ah waaw Cheikh waaw.
Tàllal leen. Waaw. Waaw.
Ci ndigal.
Waaw. Waaw.
Dafa am loo xam ne suñ ko waxul injustice lay doon. Ku fi wax ku nekk, dégg nga maam, wax nanu li nu waroon a wax lépp, mais dafa am koo xam ne waxul boppam, mais ñun ñi nga xam ne ñoo fi teew te xam li xew, ñun ñoo war a wax. Mooy kan? Mooy ki Sëriñ Muntaxa xalifatul am yëkkati mbir mii, mbir mu rëy mii, ne ko teg ci loxoom bi.
Wax nga dëgg nag de.
Mooy ki nga xam ne Sëriñ Saliou Fall Ibnu Sëriñ Modou Moustapha Fall Ibnu Cheikh Ibrahima Fall moo bàyyi, dégg nga maam, yitteem yëpp ñëw teew ngir jëmmam ji. Kooku mooy ki nga xam ne Sëriñ Cheikh Bintou Fall mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar, kenn ku nekk xam ni ko Sëriñ Muntaxa def, ne ko tegg loxo, ne ko yow laa wéttalikoo ci yoon wi. Sëriñ Abdou Khadre, Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Abdou Khadre ne ko Sëriñ Touba la tànn, boole la ak man liggéey bii. Mu bàyyi ay yitteem, ànd ak mbooloo mu bari, ñëw dal fii ci unité 15 ci baayam daal dal sama kër. Ngir jëmmi kan? Ngir jëmmi kii may junj te xam ngeen ki mu doon. Ki nga xam ne Sëriñ Muntaxa ci boppam moo yëkkati lu toll ne Hizbut Tarqiyyah tafal ko, ne ko ànd leen liggéey bi, te Hizbut Tarqiyyah fu caaxaan nekk duñ fa taxaw.
Muy kan?
Kooku mooy Soxna Soxna Xuba.
Ah, la ilaha illallah.
Nee leen yàlla na gudd fan.
Gudd fan waaye na.
Yàlla nee leen yàlla na gudd fan.
Yàlla na gudd fan te wér.
Ku fi teew yàlla na nga gudd fan. Gudd fan gu ànd ak wér ak wérle. Alal ju ne gàñña ki taaxi kaw. Woto yu bari, jàmmi àddina ak àllaaxira.
Tàllal leen. Daayira Yoof. Sikar si nag minuit lay tàmbale ba 7 heures. Daayira Yoof ci Cheikh Mansour Diouf, ñoom ñëpp ñëw nañu. Tàllal leen sikar si nag minuit ba 8 heures ba 7 heures. Tàllal leen. Yal na Yàlla may nu jàmm ak xaalis ak wér. Yal na Yàlla may nu xaalis. Amiin waay. Ndi ku bëgg jàmm Yàlla may la jàmm, ku bëggul jàmm Yàlla forcé la jox la jàmm. Waaw, ku ma jox jàmm nga bañ nag samay néew ci. Waaw, jërëjëf. Surtout soxna Mame Marème Mbacke mu seeb laat ma nga dee toog soxna Soda. Kon jërëjëf. Ah, Masalik ajaratu gàmmu Jóob ma nga dee toog ak Masalik yëpp. La ilaha illallah. Ah, xamal naa la leen de, xamal naa leen de. Boo laa jëree ba des na la ko jox de. Ah, baax na.
Ma ni liggéeyu Mbàkke Kajoor bi, carte barkeelu yi, maanaam mi ngi nii, mi ngi ci exposé bi, mi ngi nii ak man. Liggéeyu Mbàkke Kajoor bi nga xam ni jàmbaar yi sëñ Sidi Maxtaar moo ko joxoon sëñ Cheikh Jëmb Fall, mu dénk ko sëñ Babacar Mbaw. Carte barkeelu yaa ngi nii, 1000 francs ba 5000, ku ci bëgg mi ngi nii, ndax liggéeyal sëñ Tuubaa la.
Allah Allah, jërëjëf Serigne Touba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Allah Allah Allah.